Ndeysaan, lamb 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 lu ne la. Xale yi fu ne la ñu dugg, ndeysaan, pour préparer seen combat. Oh, butéel yaa ngay dem, dafa mel ni mën na de, des na de. Génn na sac ba, ma ngay wax ak cumbukaay ba. Ndeysaan, jël na suukar ba. Oh, mbër, nuyu naa la.
Maa lay fay, champion bi.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Tey damaa ñëw nga gis nga ñëw nga taxaw nekk sa cumbukaay bi di defar say bagage. Tey lan la bis bi laaj?
Bis bi lu mu laaj xanaa dara, incha Allah. Waaye di ñaan Yàlla mu am ndam, may mu ndaw ci kaw Alioune Faye bu jël ba nuy woowee Fils de Katy.
Fils de Katy, da ngaa xam tur bi?
Bu baax a baax.
Ah.
Waaw.
Ba moom xamul sa tur?
Non, xamul sama tur. Leer laa la xam sama tur.
Xeex lañ ciy xaar wala bëre?
Lu mu laaj rek, incha Allah.
Saan xale baa ngi noonu. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tur bi nan la?
Fils de Katy.
Tournel.
Fils de Katy.
Fils de Katy.
Waaw.
Ah, Fils de Katy.
Nañ dem mu yóbbu la sa gaay yi.
Ci gaay yi.
Nañ dem.
Yox la.
Yox la.
Topp ma. Nee na mu dem yëkkati gaay yi. Fils de Katy ngi noonu. Ndeysaan, mbooloo mu bëri lay indi ci stade bi. Waaw, Fils de Katy, lii lan la?
Xoolal lii. Li lépp maay borom.
Ñi ñoo jógee fan?
Ñi waa Medina Bawol.
Medina Bawol.
Medina ak Bawol, rue 7 angle Corniche. Maay ñaan Yàlla may ma ndam.
Tey lii mu topp la, lan la laaj? Lii mu topp la, lu mu la laaj?
Yokk jom. Lii du dara. Dañoo am dese barki Serigne Touba. Jeune moo gaañu suñ koñ. Xale bu ndaw. Maa ngay ñaanal mbay. Yàlla ko suñ borom yërëm. Xare ko ajana si ajanaay fi Barki Serigne Touba.
Ñu waroon ñëw ñëpp ñëwuñu.
Billaay wallaay, ñu waroon ñëw yëpp yemuñu.
Looy wax sa adversaire?
Sama adversaire, li ma koy wax mooy na taxaw dëggal boppam, du yàgg.
Waaw, mais beeko bi nag, beeko biñ la jox.
Non, li ay affaire la rek.
Tànk bi day métti wala da ngay nax sa Cey mbëri ñoo Xale yaa ngi noonu.
Waaw, yaa ma gën a xam. garaaw. Loolu. Xalaat ñaaka la.
Ndeysaan, combat bu neex ngay am ci digg géew bi, Fils de Katy. Ndeysaan, Doki ngi noonu. Oh ndeysaan, lamb ju nar a neex. Ndeysaan, diggante Doki, ndeysaan, ak Fils de Katy, muy lamb ju neex. Ndeysaan, Fils de Katy Bawal, Doki ikiri door dooraat. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, Fils de Katy ak Doki. Ndeysaan, Fils de Katy moo ngem lu weex li. Doki ngi noonu ci digg géew bi di capi capi. Ndeysaan, Fils de Katy mu ngi nale di déglu dernier conseil na protestant bi. Ndeysaan, ñëw nañ, arbitre baa ngi leen di xool. Ndeysaan, Fils de Katy doomu mbër jàngil bëre, waaye yàgg yàgg des na la moom Fils de Katy. Ndeysaan, waaye Doki daanaan. Diggante Fils de Katy ak Doki. Fils de Katy, Doki. Fils de Katy ak Doki, ndeysaan. Ndeysaan, arbitre a ngi wax ak ñoom lu lamb nangu ak lim bañ. Arbitre bi nee na ko pare nga siis bi. Ndeysaan, arbitre nee na ko am na lu neex ci loxo bi, nee na ko yorul dara. Ndeysaan, diggante Fils de Katy, nee na ko pare nga, mu ne ko waaw. Arbitre bi soufflé na. Ndeysaan, huitième combat de la soirée. Ndeysaan, Doki arrière na ba génn di seere la pétake bi, waaye Fils de Katy mu koy topp. Arbitre nee na ko kaay taxaw fii ci digg géew bi, ñëwal jël avertissement yow Doki. Ndeysaan, cey lamb lépp tegtal la. Ndeysaan, arbitre bi dagg na ko, nee na ko da ngaa arrière génn saako yi te loolu bokk ci. Arbitre bi soufflé waat na. Huitième combat de la soirée, Fallou Ndiaye, Ndiaye production moo ñu fi woo. Ndeysaan, grand combat bi di dox si diggante Dab Daan. Moom Doki sànni na léegi kan ku mais dalul. Ndeysaan, Fils de Katy, Doki. Ndeysaanam, Fils de Katy mu ngi dox ci kawam, mais Doki ne tekk di ko déglu. Combat bu neex ngay am ci digg géew bi. Fils de Katy dem na léegi jàpp, mais Doki koy sigil. Ñu ngi reek raak, xeex xeex, waaye luy xew? Combat bu nar a gaaw. Waaw, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh waaw, la ilaha illallah. Waa lii lan la? Waa lii lan la? Oh ndeysaan, Fils de Katy jël na coup ba pare daan xale ba, daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan, dafa daw.